Di xool institution yooyu utilité am, ñu xool ñaata temps la président bu nekk au Conseil économique, social et environnemental, ñaata temps la def pour président mën ko faa jëlee. Au Conseil des collectivités territoriales, ñaata temps lay def pour président mën ko faa jëlee. Comme ni ñuy xoolee ci li des ci Assemblée nationale pour président dissoudre ko. Parce que ba suñu jonne Yàlla tey, ay ndonay Macky Sall ñooy toog pour bu Diomaye absenté, ñoom ñu nekk président. Te kenn du ko dindi. Mënoo fexe fexe.
Te askan wi Conscient wuñ ci loolu.
Et pourtant dañ ci war a conscient. Parce que bi ñu nee élection yi xëy na du mën a nekk le 24 mars. Dañu ne woon Macky Sall en tout cas de toute façon day dem le 24 mars. Ñu ni kon Mame Boye Diop mooy doxal réew mi pour amal élection. Da ngeen a fàtte woon 3 mois yi, loolu daf nekkoon na fi débat yi. Ñu ne président Assemblée nationale mën na doxal Sénégal, mais 3 mois la fiy def. Après 3 mois mu organiser ay élection.
Bu président Macky Sall demee.
Bu président Macky Sall demee. Donc ñoom calculer woon nañu xaat nonay Mame Boye Diop.
Mu yor 3 mois.
Au moins mu mus a jiite Sénégal. Da ngeen ne foog ni loolu xalaat la woon rek bu ñu dugaloon ci ay bopp analyse, ñu tel ko soumettre ci mbedd mi. Ballon de sonde la woon. Ballon de sonde la woon. Moo tax gars yi gën leen a vigilant. Macky Sall nga ci réew mi de. Billahi, c'est lui qui contrôle. Bu ngeen ko xeebee foog ni dafa daw, nax ngeen seen bopp. Macky Sall nitu état la, 20 at mu ngi nekk ci état. Aw ci point yi gën a nekk point stratégie ci état, muy énergie benn. Xalifa, mën ngaa xëy Sénégal ñu ni amul courant, lu waaye bëgg a def def ko de.
Bien sûr.
Mën ngaa xëy Sénégal ñu ni la amul carburant.
Déedéet.
Lu waay bëgg a def def ko. Avion du naaw, oto du daw, lampe du tàkk. Macky Sall dafa am doole biir énergie. Moo nekkoon directeur général Petrosen. Ba léegi ay éléments ñu ngi Petrosen. Il y a des têtes yi nekk Petrosen yoo xam ni Macky Sall leen fa nommé woon, te ba léegi ñu ngi fa. Il y a des têtes yu nekk Petrosen bi ñu xar ñaar, Petrotim ak nangam, ay nitu Macky Sall ñoo fa nekk. Énergie. Nga jógee fa, Macky Sall nekk ministre de l'Intérieur. Contrôle gi muy contrôler ministère de l'Intérieur mooy li tax Ayib Daffé baagante yoonu daaf ba tooy, te amul raison bu teewoon ñu jox ko fiche parrainage bu Ousmane Sonko. Loolu moo tax am dooleem, moo tax mu am sañ-sañu ñuy dagg ay salaire policier, seeni ay indemnité pendant 5 ans. Tey bu ñu leen koy fay, policier bu nekk daañu la jox daanaka lu ëpp 500 000 wala 1 million. Ci ni ñu doon dindee seeni ay indemnité, seeni ay motivation, te comprendre ñu lan moo tax. Mu jóge fa nekk ministre de l'Intérieur, nekk jóge ministre, nekk premier ministre. Am na tey ñu nekk primature gi Ousmane Sonko nekk, ñoo xam ne ci jamonoy nguuru Macky Sall la ñu fa nekkoon, te ba léegi xamoo woon ni Macky Sall leen fa indi. Bàyyi Macky du moroomu kenn ci état. Mu jóge fa nekk président Assemblée nationale bi nga xam ni, xalifa, bu ñuy wax Assemblée nationale, du député yi nga gis ñuy xeexoo de. Dafa am ay tête, ay techniciens, ay nit yu nekk di liggéey liy doxal Assemblée nationale. Moo loolu moo tax mu nekk ab institution. Ay nitu Macky Sall nga fa. Bu dee ci kaw, ci forme bi, Macky Sall ba léegi moo am majorité. Macky Sall jóge fa nekk président de la République du Sénégal pendant 12 at. Macky Sall nekk président bu CEDEAO. Macky Sall nekk président Union africaine. Macky Sall dund ci nguuram lu kenn musta dund, mooy fexe ne ba ñu jagleel ko fi benn xeetu gouvernance boo xam ni mun naa contrôler Sénégal 2 at yu mu dul contrôler, yu ko kenn dul contrôler xaalis bu réew mi nan la koy doxale, muy Covid 19 bi. Macky Sall amaat beneen chance, muy fexe ba dominer Sénégal yi ba saa bu ko neexee dàq élection te kenn dootul yëngu. Macky Sall am chance képp ku ko bëgg a perturber mu jàppale dugal la kaso en attendant mu jàll. Saa bu bëggee nekk ci yoon mu jàppale dugal la kaso en attendant Mu xalaat yow sa ëllëg. Mais moom day doxal, day dérouler ni mu ko neexee.
Sénégalais yi di dund ko.
Macky Sall impose ñu infrastructure yu ñu bëggul. Mu forcé ñu ko ak njëg goo xam ne mënu ci tus. Bàyyi ñoo ay contrat yoo xam ni kenn mënu ko résilier. Renégociation yi, gars yi jàmbaar lañ de. Mais ba léegi am na yu leen jaaxal ndax na mu lënte. Macky Sall du moroomu kenn ci état. Moo tax dafa laaj vigilance, dafa laaj ak ñaw, dafa laaj ak yeewu. Maa ngi saluer bu baax discours président de la République Diomaye Faye démb ci JO yi. Ci fin bi mu wax lu am solo ci discours am, muy nañ fexe ba génne racisme ci biir sport bi dajale waa àdduna bi. Bi mu ko waxee, salle bi yépp dañu tàccu. Mais dafa tuddaale beneen kuréel ci ay réew yuy prôné développement inclusif, te xalaat boobu wuute ak xalaat waa OTAN bi nekk gendarme du monde bu suñu joon Yàlla tey. Macky Sall dafa doy waar. Macky Sall dafa capable, dafa doy waar. Moo tax patriote yi, affaire bi du xët-xët.
Waaw.
Affaire bi du ñun Sonko la ñu gëm.
Loin de là.
Affaire bi du Diomaye Sonko, Sonkoy Diomaye. Affaire bi projet bi la pour ñu dundal ko Sénégal. Loolu li mu lay permettre mooy lépp lu ma dox ni jéego, damay ànd ak sama kilifa pour développer le Sénégal. De ce fait que képp ku contre démarche bi nga nekk, dañu koy jàppee ku bëgg Sénégal dellu gannaaw. Tey Khalifa, boo manifester way takk der dispersé la, du am problème. Mais boo taxawee ne Sénégal mu ngi def ay jéego, beneen Sénégalais ni la deful benn jéego, loo ko mënal? Da ngaa yëg sa bopp, moom mu yëg boppam tout court. Léegi bu ñu fexee ba yéen ñaar ngeen xeex ci mbedd mi nag, ku leen di àtte? Lu am solo laa lay wax. Xam nga dañu toog digg Dakar, ca wetu palais ba, ca wetu palais ba. Ay civil génne ci ab mairie ni dañu leen a protéger, ñu ñëw di xeex ak yeneen civil ni leen jóg leen ci mbedd mi.
Ngeen fi jóge force.
Loolu du hasard. Ay civil ñoo génne ci mairie ba, ñëw ni yeneen civil jóge leen ci mbedd mi par la force.
Xanaa takk der yi boobu, est-ce que ñoom?
Heureusement bi ñu ko amortiré. Mais imaginez tey mu dégénéré, kan ak kan la? Du manifestation bu police di dispersé de.
Déedéet.
Du manifestation bu ay gendarme di def répression de. Ay jaayante doole diggante askan ak askan. Nan la ci police di intervenir? Nan la ci gendarme di intervenir?
Très bonne question.
Moo tax nit ñi dañu interpréter génn Ousmane Sonko ci forme bi. Mais gën naa xóot loolu. Ousmane Sonko, il est bien informé. Parce que li doon xeeñ bu dégénéré woon mara day tali. Macky Sall ci tànk yooyu dong la nekk. Ci tànk yooyu dong dong la nekk. Xalifa, kenn ñaanu ko Yàlla. Xeex boo xamul lu ko sabab. Fi nga teg sa taabal waroo ko fee teg. Ndax lan? Man fi laa dëkk. Alioune Ndoye taxaw naan di ngeen xam ba xam yéen a ñu gën a dëkk Dakar, yéen a ñu gën a sañ Dakar, yéen ñu fi wàll si wala déet.
Loolu mooy dëkkoo leen fi.
Waaw, mais ñoom ñaar bu ñu xeexee, ku leen di àtte? Kan moo leen di àtte? Ñoom ñaar bu ñuy xeexee am beneen force bu ñu maîtriser wul te xamuñu leen, infiltré ci biir, kan moo leen di détecter? Gars yi, foog ngeen vigilant, foog ngeen ñaaw njort. Réew mi tey la gën a jafee gouverner bi ko Macky Sall yore. Réew mi tey la gën a jafee gouverner bi ko Macky Sall yore. Tey ñu ngi dénombré xaw xale yoo xam ne dañu dee ci géej gi. Média yépp ci la ñu xëy. Opération commando la. Gaal gi suuxul démb de, suuxul bërki démb.
Pourquoi ñu bàyyi ko tey?
Suuxul bërkaati démb, te bi muy départ, déparé wul Sénégal, te ay Sénégalais dong itam nekkuñu fa woon. Mais fexe nañu ba ne Sénégalais yi fa ëpp, ku leen ko firndeel?
Est-ce que ñoo fa ëpp sax?
Ku leen ko wax? Est-ce que dañoo gis ku sauvé ca gaal ga? Est-ce que duñu lijjanti kan moom gaal gi? Khalifa, il y a de cela 2 ou 3 mois, ma ni leen dinañu folli Macky Sall, fal Diomaye force.
Amadou Ba du fi faloo. Ma ne leen mais mafia bi am ci immigration clandestine dina nekk ndëg gi gën a jëfee sikki ci bu Diomaye Faye faloo. Di leen bàyyi xel ci mu leen di wax yenn saa yi. Néewoon naa leen immigration clandestine dina nekk góom bi gën a jëfee faj ci bu Diomaye Faye faloo. Xam nga lan moo tax? Parce que trafiquant bi nga xam moo doon trafiqué di yóbbu ay nit, amoon ay moyens, amoon ku ko protéger, ki ko doon protéger mooy continuer ba tey di ko protéger pour mu xajamal nguur gi ak doxalinam. Ndaw yi dem, ku leen mën a téye? Ndaw yi dem, lan la ñuy wuti? Lan moo génne ci ndaw ñi yaakaar? Ñi doon dem ci nguuru Macky Sall xamoon nañ dañ leen a persécuté, tiital leen. Mais ndaw yi dem ci nguur gi, lu leen yóbbu? Lan moo tax ñuy dem? Xalifa, kan mooy defar gaal yi? Kan mooy financer ñiy defar gaal yi? Kan mooy démarcheur bi recruter boy yi? Bàyyi gis nga politiciens yi di wax ni di critiquer, koo ci defar loo woon gaal du defar gaal. Koo ci utloo woon xale buy dem Espagne du la ko utal. Kon am na ñu nekk ci biir Sénégal ñuy jàllale message par téléphone, par message, par WhatsApp, di informer ndaw ñi. Am na ña yeneen démarcheur yuy influencer ndaw ñi, di leen baab pour ñu nangoo dugg ci gaal yi.
Ndax ndaw ñi dañuy paas aussi bu ñu dugg ci gaal yi.
Mais c'est ça, Khalifa, bu fekkee gaal gi 200 personnes ñoo ci nekk. 200 personnes, kenn ku nekk joxe 500 000 égale 100 millions. Yow, gaal gi li nga ci ñàkk lépp ëppul 15 millions, tu as 100 millions. Di nga ko bàyyi?
Déedéet.
Doo ko bàyyi.
Business lay nekk.
Même enquête boobu, dañu war a xool ñiy defar gaal yi. Dañu war a xool nu ñu jàppee démarcheurs yi nga xam ne ñooy coxeur yiy wutal gaal yi ay clients. Mais dañu war a xam aussi kan mooy manipuler boy yi, dafa leen lavage cerveau ba nga xamante ni dañuy am confiance dugg ci gaal gi, yemale géej ak suuf. Loolu mu ngi fi. Te tey moom mooy outil bi opposition bi di ŋàññee ñi fi nekk.
Parce que am na ñu xëy dafa snobé li nga xam ne moom mooy victime yi. Ñu ne Diomaye dafa snobé victime yi ak seen famille.
Les priorités fi mu nekk nii suul nañu ko. Suul nañu ko. Da ngeen ne foog ni réseaux sociaux yi ñoom ñoo jëkk a génnee saaku jabaru Diomaye Faye bi. Du réseaux sociaux yi de. Ay journalistes avérés, qualifiés, yi def seen liggéey normal, di liggéey ci digital bi, ñoo jëkk a génne photo ak ay sac pour orienter débat bi foofu. Pour nit ñi duñu gis importance su président Bassirou Diomaye Faye ak présence am bi nga xam ne moom la def France, ak lan moo ko yóbbu France, ak tukki bu am solo boobu noonu, ak participation au Sénégal ci JO yi. Mais surtout ak discours bi mu def devant toutes les autorités.
Ñu bañ cee focus quoi.
Ñu bañ ci focus. Alors ca fin wu discours ba, man laa la bàyyiloo xel sama njoxtu ñaaw, ñëpp tàccoondoo ko ci salle bi. Mu remercier taxawaayu beneen kuréel buy wujj OTAN mi doon gendarme àdduna bi ba tey ci xeex wàllu racisme pour yemale am-am yi, mu nekk développement inclusif. Te loolu arrangé wul américains yi, arrangé wul français yi, arrangé wul CEDEAO. Moo tax ku ma te bàyyi xel la président Diomaye, te di ko ñaanal, te vigilant ci lu koy sàmm. Nañ ko ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax. Te bañ a topp coowal mbese mbese yi. C'est très sérieux. Sénégal tey la gën a jafe gouverner bi fi Macky Sall nekkee ak Abdoulaye Wade. Khalifa.
Voilà, mais mbirum coowal sac boobu ñuy wax, est-ce que aussi c'est le moment peut-être ñenn ñi bëgg commencer di attaquer wu ci sac bi? Ndax am na ñu génn commencer def discours xaat naan nangam la ci ay millions, nangam la, te leer nañ bari na ci ñoo xam ni déjà xamuñu sax prix yu sac ba, mais il va falloir ñu jéem a manipuler askan wi. Est-ce que population bi du ñu bàyyi xel pour bañ a tam tomber ci piège bi nga xam ne ñeneen ñu ngi koy amal jamono ji?
Xam nga, wayadi nit, wayadi peuple ak seen xalaat bu suufee mënta weesu di attardé wu ci nit ki lii la sol wala tissu bii la sol.